Ak gëstu bi ma ci def ak sénégalais lambda bi nga xam ne nii moom am réewam xamu ci sax lan moo ci wàllam ak lan moo ci droit am ak dawaaram, ak ñàkk vision gi nga xam ne nii Macky Sall ci Coupe d'Afrique bi feeñ na ci jëfam, feeñ na ci jëfam, ñàkk vision. Ndax damaa yaakaar ne président de la République war naa am conseil, war naa am ay conseil ci lépp lu muy bëgg a doxal, mu diisoo ci ak ñoom. Mais Macky Sall xelum boppam damaa def ne moo ko doy, wala bu fekkente ne am na ay conseils yoo xam ne sun alal lañ leen di fay tamit, conseils yooyu amuluñ njariñ réew mi. Ndax dama ñëw ci Coupe d'Afrique bii ak évaluation yi nga xam ne moom laa ci def. Coupe d'Afrique bu fekkente ne li ma jot ci information yëpp noonu la demee, kon Coupe d'Afrique képp ku ci participer, moo xam da ngaa gagné coupe ba wala da ngaa perte, yow da pertal nga réew ma, réew ma la yebal, da ngaa gaspiller seen alal ci rien de tout. Man nag damaa yaakaar ne xam nga loolu yëpp, maa ngi fàttali ko sama papa lu ma daan wax ma te loolu da ciy feeñ. Mooy gis nga nit ki bu bëggee ak maas, bëgg ak maas, gis nga ku bëgg ak maas kooku jëmul fenn. Maanaam di jokkoo ay nit ak am solo. Démb damaa jokkoo ak benn waay, mu ne ma dafa am problème ak benn préfet, ne ko yéen li ngeen di def c'est pas normal, c'est pas normal. Xam naa muy ku mel ne man rek. Mu ne ko est-ce que xam nga école normale supérieure? Mu ne ko waaw, xam naa ko kay. Mu ne ko école normale supérieure sax dara lu normal amu fa, waxuma laak nag ngay wut lu normal fii ci sous-préfet. Dégg leen jooju wax, dégg leen jooju wax, dégg leen jooju wax, wax ci dansé yi noonu. Mu ne ko école normale supérieure xam nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko foofu sax dara lu normal amu fa. Mbokk yi, damay ñëw ci Macky Sall ak Coupe d'Afrique bii. Coupe d'Afrique bii dëgg la, xam nga ni ko nit ñi jàppee ak man ni ma ko jàppee ñaar yu wuute la. Yes. Hello. Morning, how are you? I'm okay. Huh? Okay, so, but I'm a little bit busy now. I will, after 20 minutes or 25 minutes. Your WhatsApp is working? Okay, so I'm gonna send it to you. After 25 minutes to 30 minutes. I'm busy now. Okay, so. Mbokk yi, dégg leen jooju wax, école normale supérieure nga xam ne fa la ñuy former ñi nga xam ne ni jàpp nañ ne ñoo war a normal ñëw doxal réew mi. Préfet bi ne ko école normale supérieure ci boppam, mu ne ko lu normal amu fa. Kon boo ñëwee fii di fi wut lu normal, ñun da nga ñuy jaaxal. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu, xam naa duñ mën a tudd parce que ku nekk ci gouvernement kenn du ko nuyu ci live. Ñoo ngi nuyu mbokk moo xam ni jokkoo woon nan fan yee, nga xam ne ab douanier la, ndax ñi nekk ci fonction publique ñooñu dañuy am droit de réserve, kenn du leen tudd fii. Ndax nee na ma yow de nun li nga xam ni nun moom lan waroon a toog di ko wax, ñun yaa ngeen koy waxal. Barke Rasulullah, li may wax nii bu dul dëgg Yàlla bu ma faatu. Mu ne nun maanaam nun ñi nekk ci fonction publique ñoo ngi am problème yoo xam ni ñun ma war nañ ko mën a wax, mais ñun mënuñu ko wax parce que ñun dañu am droit de réserve. Kon ñun ñoo ngi lay sant ba bokk yi, maanaam Macky Sall, coupe d'Afrique ku ko gagné ku nekk da ngay perte. Loolu d'accord nañ ci, loolu d'accord nañ ci ne coupe d'Afrique képp koo xam ne qualifié nga coupe d'Afrique, moo xam dem moo xam ak lu mën a xew, da ngaa perte. Loolu d'accord nañ ci, da ngay perte, mënut a ñàkk, mënut a ñàkk. Waaye nag xanaa booy perte, xam nga booy perte da ngaa war a minimiser pertement ba da nga ko war a minimiser, fexe ba li nga perte du bari. Waaye Macky Sall li mu def keroog ak ni mu ko defee, maanaam pertement mun ko weesu, ñàkk vision mun ko weesu. Ndax joueurs yi ñoom ba ñuy def bañ doonee ay Sénégal ba pare wëlbatiku qualifié Coupe d'Afrique, maanaam seen bopp la ñuy liggéeyal, seen bopp la ñuy liggéeyal. Parce que lu tax mooy kenn ku nekk sa performance ba nga def ci Coupe d'Afrique ba moo lay jaayaat, moo lay jaayaat ci année yi ci kanam. Kon kooku gouvernement bi, gouvernement bu amul dara, enseignants yi geraw, ñëpp di geraw, kooku même bu leen dee sargal, waroon na leen a sargal cim xel, sargal leen ci loo xam ne nii réew mi dana ko attan, loo xam ne nii doo ci politique, doo ci def dara.
Waaye nag malheureusement ça n'est pas le cas au Sénégal. Sénégal seen lépp dañ koy politiser. Ma ñëw ci maanaam li Macky Sall def, nga xam ne maanaam bu nee kenn ku nekk dalay jox 50 millions ak ñaari terrain. Waaw, mais terrain yooyu maanaam fan la koy jële? Macky Sall fan la am suuf ci Diamniadio yoo xam ne ay 500 mètres carré? Ñaata nit nga war bëgg leen a jox terrain 500 mètres carrés? Suufu jàmbur rek lañ nar a jël jox leen ko. Suufu jàmbur dong lañ nar a jël jox leen ko. Macky Sall amu fa suuf. Macky Sall amu fa suuf. Guy Marius Sagna nag am na lu mu wax, gars yi di ko ŋawte ŋawtee, mais li mu wax mooy dëgg. Gis nga Sénégal ñi koy pàccoo, gis nga ñi koy pàccoo ne Guy Marius Sagna wax na lépp, nee na li muy bañ moom mooy ñi jël suuf si woo ab benn kilifa tariixa jox ko fa 2 hectare wala 3 hectare, la ca des ñu ñoom politiciens yi ñu pàccoo ko ba pare de ne kii lañ ko jox suyeer yi. Loolu la Guy Marius Sagna di bañ. Loolu la Guy Marius Sagna di bañ. Moo tax muy alerte ak man mii. Maanaam gis ngeen Sénégal, Macky Sall, wallahi boo amoon te conseil yu mel ne man, li ngay def mooy da ngay woo suyeer yi bu nit ñi dajee suyeer yi, li ngay def mooy maanaam da ngay waxtaan ak ñoom waxtaanu nit ku yiw. Parce que nit ku yiw bu fekkente ne wa as gor su fekkee wax ju neex doy ko, dara du ko doy, dara du ko doy. Li nga war a def mooy dajeeg ñoom ne leen yéen de seenum réew wàccoo na ak yéen, waaye yéen it wàccoo ngeen ak seenum réew. Seenum réew nag léegi moo leen ameel njukkal. Njukkal lii mu leen ameel nag ci laa bëgg waxtaan ak yéen. Xam ngeen ne réew mi amul dara, enseignant yaa ngi nii di geraw, ñu war ko régler. Léegi kenn ku nekk danañ leen njukkale 20 millions. Bu fekkee am nga terrain yoo leen mën a jox yéen maanaa, mais yow li nga leen bëgg jox du ay terrain, ab àll la boo xam ne ay millions lay, ay milliards lay jar. Li nga leen bëgg jox duy terrain de, ab àll nga leen bëgg jox boo xam ne ay milliards lay jar. Te ab bis bu set ñu gis koo xam ne mètre amu ko Sénégal, mètre bi gën a tuuti amu ko Sénégal, te ci réew mi la dëkk. Loolu xel mënu koo nangu. Macky Sall, Macky Sall, li ma bëgg nga xam ko mooy amoo vision, parce que ñoom séeri seen bopp lañ xëyaloon, seen bopp lañ xëyaloon de. État bi nag dëgg la, réew mi defal nañ réew mi loo xam ne xaj na bëggoon nañ ko lu yàgg te mënuñu ko am, mais wërta tax nag nga sacrifier le bien public yëpp jox leen ko, déedéet. Ndax ñoom kenn ku nekk bu fekkente ne amoo woon ay milliards ba léegi dootoo ko am, te am nañu milliards ba noppi. Xam nga lii mooy le riche devient plus riche, le pauvre devient plus pauvre. Loolu rek la Macky Sall wane ci kaw ci ña incompétence am, ci incompétence am dong la defee loolu. Dama ne si Sadio Mané mi tabax ab hôpital Bambali, xam nga kooku ay millions jaaxalu ko, 50 millions du dara ci moom. Te ñoom ñi ci des it wóor na ma ne bu ñu amut li Sadio Mané amit am na lu ñu am. Kon kooku waree soon naa mën a wax ak moom, wax ak moom waxi gor, xamal ko li nga defal, li la sam réew defal ak li nga defal sam réew. Bu ko loola doy nag dara dootu ko doy, dara dootu ko doy. Bu ko loola doy dara dootu ko doy. Ak nag yaakaar ji mi amaat ci année yii ci kanam, contrat yi mu nar a amaat ngir lan? Ngir Coupe d'Afrique. Foofooy marché bu mag bi, marché africain bu mag baa ngi noonu boo xam ne nii ku fa feeñ say contrat day yokku. Loo xanaa loolu yow li la réew mi defal rek, maanaam yow kenn da nga ko mën a fay yow séer bi, parce que kuñ sélectionné wut kenn du la xam, kenn du la xam. Yow réew mi tax ñu xam la. Kon réew mi waroo woon a laal xaalisam sax. Dama ne yéen séer yi bu ngeen doyul woon, billahi bu ngeen dogo defoon na at yi la yonent sallallahu alayhi wasallam waxal axalilan tuaddi sukrahu xayrun min kasirin laa tutixoo, kon du ngeen ko jël sax. Da ngeen naan nun sunum réew ak jafe-jafe yi mu nekk, nun bàyyee nañ ko état bi, bàyyee nañ ko réew mi, di xaalis bi nañ koy dajale ba mu jekk, wala ngeen yéen seen biir ngeen waxtaan ne nun xaalis buñ ko bàyyee ci président dañ koy politique waat, nañ ko jël. Buñ ko jëlee ba noppi nu fas yéene tabax hôpital yu moderne ci réew mi, defal ko Sénégal, parce que ñu gone yi génn mënu leen leen a fay. Yéen bu ngeen dee laal xaalis bi gorewu leen, yéen séer yi gorewu leen, parce que yéen li génn keroog kenn fayu leen, kenn joxu leen paas. Bu fekkee loolu doyu leen, dara du leen doyati ci àdduna. Yéen peeli suuf, peeli suuf ngeen dee ñu dóor leen ay peeli suuf da ngay doy ci yéen. Bu fekkee loolu doyu leen, fekkee kontaanu leen ci li ñu leen defal keroog, seenum état wàcc na ak ñoom, seenum réew wàcc na ak ñoom, seeni doom wàcc na ak yéen. Wallahi asim ñaata nit ñoo ci dee? Xanaa yéen bu ngeen gore woon, nit ñi ci dee sax ngeen fekk seet seeni njaboot, ñi ci faatu ñëpp ngeen fexe leen a récompenser, mais du ngeen ko def parce que yéen itam ay sénégalais doom ngeen. Li may wax yéen ñëpp ay sénégalais ngeen. Sénégalais ci boppam rek moo dul dara.
Na ma Yàlla baal. Ma ne yéen li leen réew mi defal, defalagu leen ko réew mi. Yéen bu ngeen di am ay milliards, réew mi tax, parce que ñoo leen sélectionné ci club yu baax yi, ba sélectionné leen ci équipe nationale, ba ngeen mën a am ay milliards. Kon buñ leen joxee ay milliards ci réew mu pauvre comme Sénégal, waru leen ko woon a jël. Barke Rasulaay, waru leen ko woon a jël. Waaye Macky Sall léppam politique la, léppam politique la. Waaw, mais politique réew, est-ce que politique mooy doxal am réew? Liggéey mooy doxal am réew. Ñun résultat lañ bëgg, waaye bëgguñu ay yi ngay def nii. Xam nga maa ngi dégg ku ne fañ doon defa cérémonie officielle ba, fa cérémonie ba ca palais ba, Guy Marius Sagna ndoo kii kon Barthélémy Dias duggul woon, parce que xalaatoon na ne fii bu fa duggee bousculade sax mën na fa am, ñu dóor leen, di dóor ko ay bal bi. Xanaa xamoo ne loolu la. Nee naa leen Ousmane Sonko ay ndaje yu mel nii sax buñ ko ci invité bu mu dem, ay bousculade moo fay am, ñu dóor ko balle perdue ba pare ne accident moo fa am, wala sax ñu fexe ba mu dend ak président, ñu ne kooku président la bëggoon a rey, te président bëggut a rey président, Sonko la bëgg a rey wala Barthélémy Dias. Ma ne man Yàlla moo ma bind boole ma ak sama xel. Yàlla moo ma bind boole ma ak sama xel. Kenn tënku sama xel. Yàlla mi ma sàkk tënku sama xel, doomu aadama bëgg koo tënk. Waaw, bàyyi leen caaxaan yi waay. Gis ngeen Macky Sall, vision ci Sénégal lépp pertement la. Wax naa leen ne leen xam ngeen jàngkatu nasaraan boo xam ne nii boo compté woon 10 millions jox ko da muy commerce comme li may def, dana ci réussir? Du ci réussir, day perte, day perte. Gis ngeen, mos ngeen gis jàngkatu nasaraan bu am ay diplôme te nee nañ économique, nee nañ ay bu ñu jàngee économie am na Sénégal de, loolu la ñu wax de. Ñun jànguñu ko fenn, ñun jànguñu ko fenn. Te ba ma ñëw fii ci dëkk bii, sac bi ma gàddu woon matul woon 7 kilos, boo ko peese woon du mat 7 kilos. Kon su ma demee ba maanaam am loo xam ne nii xajut ci biirum néeg, oto kenn du ko ba gaare ci biirum néeg, loolu xam ngeen ko. Ak lii ak leneen ak leneen loo xam ne gisu leen, xamu leen ci dara. Kon nun dañuy sant Yàlla, nun ñooñu jàng économiste ba lan lañ indil Sénégal loo xam ne Sénégal mënu koo ñàkk. Ñi nga xam nee nañ ay économie, ñu tuddee leen ay économiste, ay économiste lañ leen tuddee ci Sénégal, mais ñooñu ban njëriñ lañ amal réew mi? Lañ jàng économie bi ñu jàng, lan lañ indil Sénégal? Loolu laa bëgg a xam man. Mbokk yi, Macky Sall amul vision, parce que sueur yii waree soon naa mën a waxtaan ak ñoom, leeral leen situation yi Sénégal ak jafe-jafe yi réew mi nekk, ak enseignant yee di geraw, ak waa Sotrac yi nga xam ni ba ñu retraité léegi kenn xam compagnie ba tëjee léegi kenn xam kañ, doom ya fa judd woon sax am nañ jëkkër ak jabar te kenn mënu ci ñoom ba dara, ñu amee leen ngay wëlbatiku. Xam nga loolu la anglais wax: "Before you feed your neighbor, you must feed your family first." Xanaa bala ngaa maye ay milliards, xanaa nga fay bor yi nga xam ne état bi ko amee. Bala ngaa maye ay milliards, dangaa war a fay bor yi nga xam ne ni état bi moo ko ameel waa Sénégal, te defoo ko. Gis nga man, wallahi asim, ku ma xam-xam ne man Yàlla tënk sama xel mi, doomu aadama du ko tënk. Te xam naa ne ku ma xam loolu naafeq naafeq di nga xam ne man Abdoulaye Diop kenn du tënk sama xel. Te li leen koy wan rek mooy yàgg ngeen a dégg may wax, te xam ngeen ne man li may wax lépp lewu ma ci, foy ma ci bor. Maa ngi nii di liggéey. Léegi am na koo xam ne nii maanaam la muy liggéey xëy ba ngoon jot ca Sénégal, boo wutul li may am ci benn téléphone bi may liggéey nii rek, moom mën naa xëy suba ba ngoon jot du ko am. Lu tax? Mooy réew ma moo doxul, réew ma moo doxul. Du ak yow bu som de, du ak yow bu som de, waaye réew bu doxul, maanaam loo fa def am réew bu doxul day nax sa lax, day naax saayal jàmbaar, day naax saayal jàmbaar. Am réew bu doxul day naax saayal jàmbaar. Loolu moo xew Sénégal. Gis ngeen, dama li ma bëgg ngeen xam ko mooy bu ma comparé li ma dégg ñu ne coupe bi ay 3 milliards lay war a toll, yu manqué sax. Bon, ba pare nga calcul ne ba ñuy préparé di waaj a dem, donc di waaj a dem coupe d'Afrique, 5 milliards lañ yokkati jox leen ko ñu préparé ci. Bon, loolu rek pertement la. Xanaa loolu ba pare wëlbati ko ñoom ñu dem jaay fa seen bopp. Xanaa ñoom kon réew mi amee la tu leen dara. Xanaa kon ñoom réew mi amee la tu leen dara, parce que ñoom dem nañ jaay fa seen bopp. At mii di ñëw ak weer yi di ñëw, kenn ku nekk contrat bi nga amoon da nga amaat bu ko beneen bu ko. Kon loolu rek bu leen doy dara du leen doy. Ak xale yi génn bi ñu génn, ma ñëw nag ci Sénégalais lambda bi ak nga xam ne bis bu set go yéen xale yi, xam nga yéen xale yi tamit xamu leen fu ngeen teg seen tànk. Yow bu ñu wootee marche pour vie quotidien sénégalais bi changé, du ngeen dem. Nga xam te Loolu moo gën a am solo sax lii, parce que loolu mooy tax kenn ku nekk boo màggee ci sam réew nga mën a toog ci sam réew liggéey fa, doo nekk ci réewum jàmbur di fa toppale comme ni may def. Sénégalais yi nag, muy mag ñi muy ndaw ñi, man li ma bëgg ngeen xam ko mooy le 20 bii di ñëw, nga xam ne ànd sàmm jikko yi ñoo war a jóg wax liñ bëgg ci seenum réew. Damaa bëgg ngeen xam ne la génnoon keroog, nga xam ne am nañu estimé ne 3 milliards, 3 millions personnes génn nañ jour boobu. Même bu dee 3, même bu dee 2 millions baax na. Le 20 la ñëpp génn, ndax nun ay jullit lañ, te ay jullit lañ fas yéene doon ba ilaa yawmi diini. Homosexualité duñ ko bëgg ci sunum réew, de kenn képp ko fa bëgg ku ko. Waaye nag Sénégal la ma benn booy waxoon rek: père, nous sommes 5% musulmans, 3% chrétiens, 93 naafeq. Parce que Sénégal ngay gis koo xam ne ni nee nañ fa mu toog diine ko fa fal, diine moo ko fa teg. Te bu ñuy wax problème homosexualité du ca gi yàb yëy yàbbi. Parce que lu tax mooy maanaam ku lekk alali buur da nga tëj sa gémmiñ, ak koo mën a doon. Ku lekk alali buur da nga tëj sa gémmiñ, parce que buur amul lu lew, buur amul lu lew, lim am dara lew ci. Parce que ba mu doonagul président de la république, Macky Sall, ba mu doonagul président de la république, mayu kenn dara, mayu kenn dara. Kon kooku ku mu yëkkati dara di la ko may nga di ko jël, maanaam jàppal ne yow alal ji lewut ngay lekk. Waaye dama ne Sénégal rek mooy réew moo xam ne alal yëpp dagan nañ, alal yëpp a dagan. Waa léegi xanaa kon Sénégal ba Yàlla di wàcce araamal ci alxuraan ak ci sunna, xanaa kon Sénégal bokku ci woon? Xanaa kon da cee génne woon Sénégal, ne Sénégal moom bokk ci, tout le moyen sont bons pour avoir l'argent. Waaw, lam laaj la bu may laaj yéen, Yàlla daa bind ci alxuraan fenn? Man boo gisuma ko de, Baqara ba mi na jinne naas, gisuma fu mu fa bind ne Sénégal moom lu leen neex nañ lekk, buñ ma ñaanee ma nangu ko, gisuma ko de. Kon wax dëgg Yàlla damay jàpp ne li Yàlla bind ci alxuraan rek, alxalaalu bayinu wal xaraamu bayinu, man loolu laa gëm, loolu laa jàng. Waaye man koo xam ne wóor na ma ne xaalis état bi mas nga koo dugal ci sa gémmiñ, man du ma la tàllal sama loxo nga di ma ñaanal, parce que man du ma wëstin sama time ci naati. Mbokk yi, tey duñ mën a guddal, mi ngi nii, téléphone bi pare na ci jàmm ak salaam, maa ngi nii di ko jox borom mu fay ma. Te wóor na ma ne am na koo xam ne nii maanaam lii nii rek, maanaam am na koo xam ne ci Sénégal mën naa xëy bu wàcc du ko am. Fu mu koy jëlee? Fu mu koy jëlee? Mbokk yi, li ma bëgg ngeen xam ko mooy le 20 bii di ñëw, na ñëpp génn en masse, na ñëpp génn en masse, nu xeex ak góor jigéen ñi, nu xeex ak góor jigéen ñi. Parce que loolu li muy yàq ci àdduna, nee naa leen moom mooy loo xam ne li ci Yàlla raafal ci aw xeet la ci raafaloon aw xeet. Kon xam ngeen ne Sénégal képp ku fa nekk te waxoo ci, wax dëgg Yàlla, yow la taxoon Yàlla wàccal ci kaw suuf démissionné nga ci. Mooy lan? Kuntum xayra ummatin uxrija linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Yow digle woo lu baax, tere woo lu bon. La mu waxoon itam ci benn hadis, mu ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbi, fa zalika ad'aful iman. Loolu itam yow nekkatoo ci, yow digle lu du ya.
Possible I put a screen Protector even to
Protector. Yes, but for now I don't have it.
For now.
Yeah, you can do it in Islam. It's not expensive. Yeah, but they will take out only the plastic. You don't take out that rubber until, no, don't take it out now. You, maybe about 1-2 hours. You take it out. Okay, so kon
Can I put my SIM card?
Yes, why not? There is a SIM card inside, I think so.
No, it's a memory card.
Oh, okay.
You see, I still have.
Oh, okay. Oh, okay. That one you get it from me. Okay, so gis ngeen, dama ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon alxaalimu saakitu alal xaq seytaane al axras. Ku gis dëgg te waxoo ca, borom xam-xam bu gis dëgg te waxoo ca, nee na seytaane su muuma nga. Yéen nag borom xam-xam yi, yéen ilimaan yi, wala yéen kilifa tarixa yi, xool leen nag addis yi ma ci wax, ban moo leen ci da moom moo leen ci condamné yéen pour ngeen war a génn wax? Ban addis moo leen ci condamné wala ban ay alxuraan moo leen ci condamné pour ngeen war pour amatu leen droit noppi? Bu fekkee li ngay wax dëgg la ci yéen, li ngeen di wax bu fekkee dëgg la ci yéen, amu leen droit noppi. Même bu fekkee da ngeen ko fàtte woon, fàttali naa leen ko. Kenn du ne Abdoulaye Diop fàttali ko woon. Man bu àllaaxira sun borom dana ne ma yow de yaa nga fa woon di jéem a fàttali. Ndax nag xayrukum man allama alqur'ana wa allamahu, Nun duñ jàngale, waaye nag mel nañ dañuy jàngale, ndax benn aaya donc boo ko waxee nit te dégg ko, jàngal nga ko. Boo ko fàttee tamit baax na, parce que suñu borom tabaaraka wa taala dafa ne nañ fàttali gente fàttali, ndax fàttali leen dana jariñ ci ku ci way gëm yi, ci way gëm yi la wax de. Waaye ñi nga gëmul moom fàttali du leen jariñ dara. Mi ngi nii, fay nañ ma, kii fay na ma ba pare, te lii moo fay buñ ko xooloon ci CFA, am na koo xam ne mën naa xëy seen 3 fan ci Sénégal du ko am. Wallahi la si 3 fan mën na koo xëy Sénégal du ko am. Waaw, kon ñun dañuy sant Yàlla. Gis nga lii nii, man li ma jàpp mooy Macky Sall ci terrain yii mu dikk mbëri kii séeri coow rek la fi nar a bàyyi, parce que hectares yi toll noonu ci jëm ñaaji suufu jàmbur dong la nar dem dagg ko jox leen ko. Politiciens yi jël ko def ko ay ba daggaat daggal ca politiciens yi, clientèle politique mu daggal leen ca. Nee na leen Macky Sall bépp projet bu mu yëkkati pour jënd ay politiciens, alliés politique moo tax, waaye du lu jariñ réew mi. Li muy def lépp lu jariñ réew mi amu ci. Gis nga foofa am na politicien bu muy wiise rek fépp temps yi ba ko jox projet boobu, mu dem am dagg fa ay terrain, tabax ci ay immeuble, di ko louer Sénégalais yi. Sénégalais bi continué woon moom bañ a am kër du am kër mukk. Ki continué woon di pauvreté day gën a pauvreté. Waaye nag Sénégal ginnaaw ñoom ñoo nangu loolu, teg leen ko, dagan na, dafa jaadu, dafa jaadu, parce que nit ki lu mu nangu teg ko dagan na. Yéen a nangu ñu teg leen ay lappatoo, teg leen ay firdo, def leen ay musa asete. Bu ñu leen soxlaa jël leen pompe ba pare sànni ca mbalit ma. Li génn keroog ba pare te wóor na ma ne bu doon lislaama duñ génn, man daf maa tiital, parce que lu tax mooy ay ndaw ñoo génn, ay ndaw ñoo génn, parce que ay ndaw buñ génnoon ci loo xam ne lislaam la wala luy jëriñ réew mi, dama ciy am yaakaar, parce que ndaw lu mu ànd war na caa mën a am yaakaar, ndax kanam la jëm. Yonent bi salaa salaam la tax wooteem bi jàll mooy ndaw ñee ñoo ko toppoon, pauvreté yi ñoo ko toppoon. Léegi Sénégal gis nga fii nu toll ni ñi ñuy tudd ci Sénégal, nga xam ne seeni tur ñëpp xam nañ leen, ñoom duñ ma la ñuy dem ci jàkka ji julli sax bariwul. Ñooñu loolu itteelu leen. Pauvreté yi, sama classe gi ñooy fees jàkkee, sama classe gi ñooy fees jàkkee. Waaye pauvreté ba riche moo xam nag fu ñu mën a bokk ca kilifa terexe ya, ca politicien ya, duñ dem sax ci jàkkee, déedéet. Am na ñoo xam ni jombale nañ seen bopp jaxasoo ak baadoole yi, jombale nañ ko seen bopp. Mbokk yi, li génn keroog rik waaye na ngeen fexe ba lu ko ëpp génn bu le 20.
Thank you.
Ok, you welcome, you welcome. Na ngeen rik waaye na ngeen fexe ba lu ko ëpp na génn le 20, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaare, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm. Man daal li ma jàpp mooy réew moo xam nii ci yoon lay jaar, maanaam da ngay fexe ba ay problème, ay geraw ak yooyu, nga fexe ba mu jële ko fa. Waaye di maye ay milliards, ay milliards ba pare amee réew mi bi ñuy xëy di jàngale te maanaam donte njàngum Sénégal sax man gisuma njariñ lu mu ko amal, xam nga.